أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel fu ngeen mën a nekk ci àdduna bi, seen web TV alazhartouba.com, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare te di leen balwaq te it di leen balaq, di ñaanit ci sun boroom subhaanahu wa taala mu boole nu ñun ñépp, jéggal sunuy bàkkaar te xiir ñu ci ak njub te saxal nu ci bi jaahil xadim wa isati sanadil maxtuumi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mbokk yi, Al Azhar Touba ñëwaat na ci seen émission Al Academia ci naafilay weeru koor, mu di yiñ leen jëlale ci seen téereb, ci téereb Sëriñ Chouaïbou Mbacké bi nga xam ne moo di Qurratul Ayni fi tamyiisi ba'di faraidil ayni. Waaye bala ñuy ñëw ci naafila gi, ñu ñëw ci tontu sunu laajub démb. Xam ngeen ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam mi ngi continué woon rek di seq ak ay laaj ak i tontu digganteem ak Abdullahi bun Salaam ridwanullahi alayhi. Mu laajoon ko ne ko ndax Aadama ci lenn ci ban bi lañ ko bindee wala ci ban bépp? Ba yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam tontu woon ko ne ko ci ban bépp lañ ko bindee, ne ko su fekkoon ci lenn ci ban bi rek lañ ko bindee, kon nit ñi duñ xamante te nit ñëppay nuroo wekk bokk wenn melo. Abdullahi bun Salaam daal di koy laajaat ne ko ndax loolu nga wax man nga ma cee jox misaal ci àdduna? Ma fàttali leen rek ba léegi ne leen Abdullahi bun Salaam mbooleem question yi muy laaj fekkoon na mu xam ko, ndax ci Tawreet la ko jëlee, waaye da koy laaj rek ngir natt ko. Ko laaj mooy jox ma misaal ci li nga ma wax, jox ma ci misaal ci àdduna. Tontu li moo di yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko ama tansuru ila dunya maxshuwatan min turabin abyad wa ahmar wa asfar wa abar wa aswad ila axirihi. Ne ko xanaa gisoo àdduna, suuf yi ci nekk, da nga gis suuf su weex, gis suuf su xonq, gis suuf su nekk axbar, su mel ne pënd noonu, gis suuf su ñuul kukk, gis suuf su neex xam ne saful xorom, gis suuf su saf xorom, gis suuf su ñagas, gis suuf su nooy, gis suuf soo xam ne nii day soppiku, gis suuf su xeeñ. Ne ko nag noonu suuf wuutee ci ay melokaan, wuute ko ci ay cafkaak yu ni demee, wa kazalika banu aadama, ne ko doomi aadama yi noonu lañ mel. Loolu mooy wone ne kon lam tontu woon ne ko ci ban bi yépp lañ ko bind, ndax buñ ko bindutoon duñ xamante te kon ñéppay nuroo. Kon lii gën na ko dëggal, ndax bi mu ko waxee ne ko jox ma ci misaal ci àdduna, lii la ko ci jox. Abdullahi bun Salaam ridwanullahi alayhi ne ko sadaqta ya Muhammad. Kon loolu mooy tontu bi. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci effort yi ngeen di def ngir tontu laaj yi. Kon ñu ñëw ci seen naafilay weeru koor. Tey nag ñu nekk ci guddik 28, guddik 28. Sëriñ Shuaybu Mbàkke ridwanullahi alayhi wax ne ku ca julli ñeenti rakka Rakka bu ci nekk fatihatul kitab benn yoon, ak watiini ak xul yaa ayyuhal kaafiruuna ak suuratul lixlaas yi, lu ci nekk ci ñett yooyu juróomi yoon. Bu noppee nee na mu jégglu Yàlla lu mu man. Nee na ku def loolu diis na ko jéggal bàkkaaram yépp yu jëkk ak yu mujj. Loolu mooy li nga xam ne moom la Cheikh Chouaïbou Mbacké ridwanullahi alayhi andi ci téere bi nga xam ne moo di Xurratul Ayni fi tamyiz ba'di faraidil ayni, ci lu aju ci naafila yi nga xam ne nii moom la ñuy def ci weeru koor. Kon mbokk yi, bala may bàyyi rek ñu jàll ci sunu laajub tay. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam continuer rek di seq ak jotaay Abdullah ibn Salaam ci laaj yooyu. Mu laaj yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko: wax ma Adama alayhi salaam. Abdullah ibn Salaam mooy laaj, mu ne ko: wax ma Adama alayhi salaam, bi ko Yàlla di bind, fan la jaarale roogi? Loolu mooy laaj bi nga xam ne moom la Abdullahi ibn Salaam laaj yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam: fa axbir nii lama xalaqa Allahu Aadama min ayna daxalat fihi ruux. Bi yonent bi Yàlla di bind Aadama, fan la roogi duggee? Loolu mooy laaj bi. Maa ngi leen di xaar ci tontu yi incha Allah suba ak jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.